Substance bi li am 2016, référendum boobu, modification kese moom moo amoon. Donc nature constitution bu ñu yor fii, Bassirou Diomaye Faye mooy président de la République. Léegi banc présidentiel amut ba Bassirou Diomaye Faye di ko bokk ak Ousmane Sonko. Fauteuil présidentiel moom moo am. Loolu donc je crois que débat la boo xam ne tranché nañ ko ba pare. Parce que institution yi waruñu am sax ñun di toog loo xam ne ci taarixu Sénégal quoi, nga gis sa institution yi dëgër yooyu moo tax ñu am trois alternances démocratiques. Institution dëgër yooyu moom moo tax Pierre Simon Faye, yaa ma ko gën a xam, réew yu bëri bi ñuy am ay coow ci Afrique di tax ñun ñu ngi si jàmm. Loolu je crois que ki nga xamante ne moo di njiitu réew mi moom mooy waat ne dina sàmm institution yi tey, kon warta mujjee puso mu réeran. Léegi nag bu fekkente ne ñoom dañoo bëgg a changer loolu, xam nga bul fàtte danañ fi wax affaire vice président, parce que ñoom lu ñuy wax tey bu subaa ñu génn ci. Dafa foofu lañ commencé woon di wax vice président, waxatuñ ko. Président bi wax na premier ministre fort, ma ne loolu dañ koy matérialiser ci constitution. Mu ngeen dem def référendum bu bees, ngeen changé. Bu fekkente ne da ngeen bëgg Ousmane Sonko fort, ñu xam ne premier ministre bu fort la. Mais fii daal c'est le président de la République, yaa may dégg sa Bassirou Diomaye Faye moom mooy nommé aux emplois civils et militaires. Keroog partagé naa fii benn contribution professeur Ismaïla Madior Fall, parce que xam-xamam la. Mu ne genre système bu ñu am ñun, yaa may dégg sax, mënul sax permettre cohabitation. Fii cohabitation mënu fiy am.
Mënu fi am.
Doole yëpp Bassirou Diomaye Faye moom moo ko yor. Man neexuma dëgg-dëgg mosal ñu dégraissé membre présidentiel bi, mais tant que voté wuñu constitution bu bees wala ñu jaaree ko feneen, li mooy la réalité. Ah, et que yooyu bu ñu tardé lu jublu ci économie bi, defar réew mi, ñu liggéey 2029. Mais bu fekkante ne Ousmane Sonko am na doole mu def di Djibo Ka def, parce que kii fu mu jugee nu mu tëddi jeegaan seen du ci parti Djibo Ka bi. Mais Djibo Ka bi mu demee ba ñu def congrès sans débat, d'accord, dafa génn créer parti am. Moustapha Niasse def noonu. Après PSB fii tamit Ousmane Sonko moo téye Pastef, mais na ànd ak Pastef am dem présenté wu mu jeex. Après bu ñu sonal, parce que réew mi tam dañoo soxla liggéey. Ambulant yaa ngi fii, étudiant yaa ngi fii, y a d'autres défis qui nous interpellent.
Jërëjëf Thierno Diop, ñu lay gërëm di la sant.
Waaw, jërëjëf sëñ Pierre Simon Faye.
Week-end bu jàmm.
Waa kay, jërëjëf.
Ba altine ak jàmm bu ko Yàlla dogalee.
Ñu nuyuwaat Téléspectateurs yi ak auditeurs yi.
Yàlla na ko Yàlla dogal. Incha Allah, jërëjëf, ñu lay gërëm di la sant. Fàttali tamit ne ay commerçant yoo xam ne dañuy yëngatu ci njaayum téléphone, ñoom nee nañu seen ay conteneurs yu bare bare ña nga ca port bu Ndakaaru. La ko waral mooy amuñu koppar ngir mën ko dédouaner, ndax taxe yi nga xam ne moom lañ leen laaj ginnaaw téléphone yuy jóge bitim réew, takk yooyu dafa xaw a takku. Tax na nag ba ñu bëri ñiy jaay téléphone tey jii ci marché yu bëri nee nañu nag bu moytuwul dañuy obligé yokk njëgu téléphone yi mu gën a cher ci askan wi, ndax ñoom tamit ñu mën cee génn. Reportage la bu Tidiane Diallo ca marché Grand Yoff bu Ndakaaru.
34 % de taxe yu ñu teg ci importateur portable yi commencé na indi jeexital ci ñiy jaay portable.
Affaire bi dañoo bett lool sax, parce que ñun commandé nañ déjà suñu bagage yi yëpp ñu ci port bi. Léegi ñëw ba tey ñu ne man ci 34 % ci kii bi, loolu dinañu met sonal lool sax, dañoo sonal sax ba pare, parce que bagage yi ñu ci port gën gën dinaa impact ñun, te bu amee impact ñu am impact ci clients yi.
Clients yi ñoom dañoo constaté ne taxe yi bari na trop.
Sama parce que comme moom lu nu teg producteur bi moom moo koy mujj fay, parce que comme par exemple bu ñu jëlee TVA bi 18 % bi, toujours consommateur bi moo koy fay. Kon bu taxe yi baree, consommateur bi bu mënatul, ah kon la muy consommer day wàññeeku.
Grossistes yi ak clients yi ñu ngi woowaat gouvernement bi nañu xoolaat seen mesures yi.
Ñu ngi xalaat ndax état bi 34 % bu mu wax, wax dëgg Yàlla na ko dindi ba décembre jàll, ba décembre bi jàll ba pare ñu doo ko mun a appliquer. Mais pour buñ ko mënee appliquer heure bii moom dina métti ci ñun.
Fu ñu toll ni promotion yu bëri dañ ko annulé ci boutique yi ndax taxe yu ñu yokk ci importation portable yi.
Boo demee ci chambre d'industrie d'agriculture, chambre de commerce, d'industrie et d'agriculture yi ne jigéen ña bëri nañ fa, waaye nag bu fekkente ne dañoo toll ci waxtu fal, jigéen ñi du ñu falu lu bëri, maanaam daal bëriwuñu ci kuréel yi ñuy nase ak noccee. Te loolee tam niñ ko seetloo ci yeneen i diiwaan noonu la amee ca Sédhiou. Tax na nag ba ñu ànd ceeg ay partenaires yu Canada ngir ne mën a wëlbati yëf yi, te wëlbati yëf yi du dara lu muy ñu ngi jublu ci ay élection consulaire, te nag dinañu taxawu jigéen ñi ba ñoom ci seen bopp seen loxo bëri ci élection bi, waaye tam mu am ñu bëri ca ñoom ñañu fal ca Sédhiou. Leeralu Ibrahima Diallo.
Ci financement Fonds canadien d'initiative locale Catalyst Plus mu ngi taxawal benn projet bi nga xamante ni jigéen ñi lañ ko jagleel pour ñu mën a am taxawaay bu mucc ayib ci chambre de commerce yi. Lu ni mel la El Hadj Diouf xamle, nekk représentant pays Catalyst Plus Canada.
Benn projet boo xam ne Femme Lead la tudd, pour permettre à ce que les femmes mën a intégrer les instances de décision des chambres consulaires.
Kii di Mouhamed Sarr, nekk agence Union nationale des chambres de commerce, xamle na ni lim jigéen yuy yëngu ci chambre de commerce yi néew na lool.
Parce que li ñu seetlu mooy naam jigéen ñi ñoo ëpp ci ñiy voté ci chambre yi, Mais wax dëgg Yàlla, seen teewaay dafa néew. Sénégal, boo ko xoolee, 14 chambres de commerce moo fi am, amul sax président.
Xarañte bu jigéen yu Sédhiou yi di wone ci mbirum développement nekk na lu nga xamante ni Ousseynou Diagne, nekk secrétaire général de la chambre de commerce, d'industrie et d'agriculture bu Sédhiou, jotoon na ko évoqué.
Jeexital bu am si jigéen ji mooy day tax jigéen ñi gën a ñeme dugg ci institution yi, jël fa ay place pour mën a doxal comme góor ñi.
Ci kàddu yu tukkee ci organisateur yi lee moo di ne gunge jigéen ñi ci gën leen tàggat ba ñu ñeme yëkkati seen loxo pour bokk ci ñi nga xamante ni war nañu jiite chambre de commerce yi ci élection consulaire yu ñuy dëgmal.
Ñu waxtaane tamit mbirum couche ak serviette hygiénique yi nga xam ne nañ ko defaree, anam yañ ko defaree jekkut, baaxul, te sax ñu ajandi seeni njaay. Dogal la bu Agence sénégalaise de réglementation pharmaceutique jël. Kuréel gii di Mouvement pour la défense de l'information et de l'éducation des consommateurs di ko rafetlu, ndax ñoom nee nañ tamit jëpp yoon alerté nañu ci produit yi nga xam ne mooy produit Softcare, waaye tam teewul ñu ngi sàkku ci kilifa yi ñu gën a dëgëral contrôle bi ci xeetu produit yi nga xam ne moom la ñuy jaay askan wi, te askan wi tam bu ñuy jënd nañu bàyyi xel yan produit ak naka la ñuy defaree yenn yi nga xam ne balaa ñu koy jënd wala balaa ñu koy jëfandikoo nañu am seetlu googee. Présidente bu mouvement bi, Mouvement pour la défense de l'information et de l'éducation, Aminata Baro, dénk ay kàddu Ndeye Khady Diouf.
Kuréel yu bëri way jëfandiku ci àdduna bi ñu ngi alerté ni couche à jeter yi ñu utiliser wala serviette hygiénique yi, bu nit ki gisee mbaax li ci bari liñ koy defaree, wane nañ ni am na ay lu ñu naan ay substances chimiques, ay produits chimiques yoo xam ne mu ngi ci biir, mun na indi ay njeexital yu bon. Ñun jigéen ñi, ñu ci bëri jànguñu tamit, amuñu aaday di saytu wala di liirlu li ñuy jëfandikoo. Bu ko defee ñun publicité rek la ñuy xool wala ñu xool suñu bëgg-bëgg rek dem jëndi. Am na yeneen ay couche à jeter yi nekk ci marché bi ni ñu def nii pour Softcare bi, nañ ko defal yoon yooyu produit tamit cosmétique bi dañ ko ci boole. Bëri na tamit yu mel nii.
Leneen ci wàllu xibaar ba léegi jëm ci xeet googe ak unité bi nga xam ne moom la ñu dénk mu développé defarub garab fii ci biir réew mi. Ñoom nag nee nañu lii seen yéene mooy balaa Sénégal di yegg fii ak 2035, lépp lu réew mi soxla bu doon 100 ci wàllu garab, 50 ya ñu mën ko fee defaree, te day mën a tax ba ñu wàññi li ñuy jéggaani ay garab ca bitim réew, te at mi rek ñu xayma ko ci lu ëpp 300 milliards ci sunu kopparu CFA. Lii nag mbébét la boo xam ne démb ñu ngi ko doon waxtaane ci ab ndaje bu ñu doon amal ak taskatu xibaar yi ngir wax leen tolluwaayu projet bii nga xam ne moom la Sénégal am ngir yëkkatiwaat defarub garab jaaral ko ci wàllu industrie fii ci biir réew mi. Leeralew soxna Ajaratu Aïcha Ñing ak El Hadj Diène.
Kuréel la bu nu taxawal ngir mu saytu yan anam la projet bii di doxee. Coordonnateur bi di professeur Yérim Diop di dellusi ci naka.
Fexe ba projet yi nga xam ne macha Allah ni ñu koy xalaatee rafet na, gis-gis bi leer na, ah que ñu bañ a rater la partie ñu ne mise en œuvre, maanaam ni ñu koy doxalee ba mu àgg. Garab vraiment on veut réussir ce projet ndax garab, incha Allah, dans tous les domaines, réglementation, accès au marché, maanaam ni ñuy fexe ba jaay seen garab yi fii. Li gouvernement bi liggéey na si de sorte que ku investir si defar garab fii mun nga si gis sa bopp.
Sunu fajkatu cosaan yi itam duñu des gannaaw.
Suñu gàncax yi nga xam ne maam yi dañ ko doon utiliser, parce que garab ñu ne garab def defab Yàlla la, dañ ko bëgg a moderniser. Donc te fii ak 2030 la ñuy wax, war nañ defar au moins 10 médicaments yoo xam ne suñu garab yi yoo xam ne dinañ fexe ba di ko jaay ci pharmacie yi, docteurs yi di ko conseiller wala di ko prescrire. Loolu nag dafa laaj liggéey bu rëy. Ah, du cher. Su fekkee état bi def na toutes les mesures là, ce sera accessible.
Mu di projet bu am sëslaay, dina gën a renforcer qualité garab yi ñuy fajoo ak yeneeni produit ci wàllug wérgu yaram fii ak atum 2035.
Yeneen liggéeykat di ay assistante ak secrétaire de direction yu Sénégal nee nañu nañ leen xoolalaat seeni statut bi, ñu réviser ko, ndax amuñu subvention, amuñu màkkaan, te ndimbal gi jóge ci kilifa yi, kilifa réew mi ñëw ci ñoom lu néew a néew la. Teewul nag ay jafe-jafe la, waaye teewul bi Sénégal demee ci ndaje bi nga xam ne moom la secrétaire assistant de direction yu Afrique yëpp doon daje ca Mali, wane woon na foofee boppam. Ab forum la woon, forum bu ànd ak benn compétition ñu tuddee ko Coffret d'or, ba ñu jongante ak seeni naatango yu jóge ci lu tolloog 12 réew. Sénégal moo nekkoon deuxième, jël raaya bi. Leeralu Ndeye Awa Mané moo jiite kuréel bi ëmb ay assistante ak secrétaire yu Sénégal, mu dénk ay kàddu na nga ko bakkayo ko.
Mali bi moom dañ cee am mbégte lool parce que le Sénégal dafa jël ñaareelu raw gàddu gi, ñaareel place bi. Donc ñun Togo rek ñu raw, te Togo benn point la ñu rawee.
Dëkk bu nekk nag da nga joxe ñetti candidat. Ñetti candidat yooyu rek, Sénégal génn ci deuxième. Ñu ciy sant Yàlla bu baax, di julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu autorités yi, surtout nos patrons. Il faut qu'ils nous aident. Suñu patrons yi dañu war a jàppale te xam ne lii ñuy def, demuñu fa pour fo. On a fait une formation du lundi au vendredi. Bëgg nag suñu autorités yi nañu jàppale, ndax ANAS amul subvention, ANAS amul siège. Gis nga trophée bi mu gagné. Bu paree dama koy jenc man mi direct, man mi président bi sama kër, parce que bu ñu amee siège dañ koy tege si siège yi nii.